Tasnim Online moo leen di may jotaayu koor.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Ñu ngi del siwaat ci suñ jotaayu koor yi ñu am ci weeru koor gi, doon ci waxtaane xadiisu Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhuma, muy nettali bi yonent bi alayhi salatu wasalaam di yebal Muaad ibn Jabal Yaman ngir mu dem woote ji ci lislaam, jàngale lislaam. Mu koy wax naan ko ci ñi nga jëm ci ahlul kitaab lañ bokk, boo demee nang leen njëkk a woo ci ñu wéetal Yàlla, ñu kennal Yàlla subhanahu wa taala. Fa ida arafu dhalik, fa ida arafu Allaha, bu ñu xamee loolu, bu ñu xamee Yàlla ci tawxid boobu, ci wéetal googu ñu ko war a wéetal, nga soog leen jàngal leneen li nga xam ne moom moo des ci lislaam. Ñu doon taxaw ci suñ jotaay bi weesu ci léeg-léeg wax yi ñuy dégg ñu koy wax ci almaarifatu billah, ci dem sax bay wax ne ku xam Yàlla di nga xam ne lenn moo fi nekk, xam ne lu nit ki mën a def dafa jaamu Yàlla. Ndax dañuy wax ne koo xamante ne dafa xam Yàlla du yedd kenn ku def dara, ndax lu nit def rek day xam ne daa topp Yàlla. Loolu ñoom liñ ciy déggee mooy juum ci buntu qadar, ndax dañuy liñ tuddee aljabr la ñuy wax ñoom. Aljabr mooy wane ne lépp lu fi nekk Yàllaa tax, Yàllaa tax mu am, maanaam lu Yàlla bëgg la. Bu fekkente ni jaam bi dafa topp Yàlla, jaamu Yàlla, loolu coobare Yàlla la. Bu fekkente ni jaam bi dafa mooy Yàlla, coobare Yàlla la. Kon bu jaamoo Yàlla topp na Yàlla ci coobareem, bu moyee Yàlla topp na Yàlla ci coobareem. Kon ñoom ñaar ñëpp dañoo topp Yàlla. Subhanallah. Alors que duñu def différence entre li soob Yàlla te mu bëgg ko ci wàllu diine ak li soob Yàlla te mu dogal ko ci wàllu àdduna ak ci wàllu li am. Ci Yàlla moo permettre loolu, mu autoriser loolu mu am, waaye gërëmu ko. Ki ko def choix am la, Yàlla autorisé ko mu def ko, permettre ko mu def ko. Kon mën nañu wax ne coobare Yàlla la. Yàlla moo ànd ci bàyyi ko mu def ko, waaye Yàlla gërëmu ko. Loolu moo tax Yàlla di ko mettre ci kanamu responsabilité am bu ëllëgee, di ko bindal bàkkaar bu ëllëgee, Yàlla mbugal ko ci, ndax xamaloon na ko ne loolu bëggu ko, loolu gërëmu ko, waaye bu nee da koy def, Yàlla dina ko bàyyi ci coobareem moom Yàlla mu def ko. Ndax bu sooboon Yàlla, Yàlla def ne du ko def, waaye Yàlla da ko bàyyi ak choix mu def ko. Ndax Yàlla forcé wuñu ci kaw ne lii rek la ñuy def, lañ mën a def. Daf ñoo jox coobare mën a def lu baax ak coobare mën a def lu bon. Loolu mooy li mu waxoon ne wa hadaynaahu najdayni, ak li mu waxoon ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yàlla moom moo sàkk bakkan, xamal ko li nga xam ne moom mooy ak kàccoor di ak ndëngate, xamal ko tamit lu baax di topp Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala moom wax ne wa qulil xaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Waxal dëgg ji jóge ci sa boroom nga jàngale ko, ginnaaw bi nag ku mu soob mu gëm, ku mu soob mu weddi. Bu doon ne lépp Yàlla moom mooy forcer nit ñi ci lenn, kon coobare boobu Yàlla du ko askanale, du ko jël di ñu ko jox, ndax du am sens. Léegi nag kon bu fekkente ne nit ki jaxase na ñaari coobare yooyu, ñaari iraada yooyu, iraada bi nga xam ne iraada kawniya la ak iraada bi nga xam ne iraada shar'iyya la, ci loolu la nit ki defee njumte lu rëy lu toll noonu, dem ba wax ne ki nga xamante ni ma ngay mooy Yàlla, loolu coobare Yàlla la. Kon loolu tamit daanaka topp Yàlla la. Subhanallah. Kon boobaa Iblis sax da ngay wax ne ab jaamu Yàlla bu màgg la, ndax wedd gi mu wedd Yàlla di def lu bon, loola ci coobare Yàlla la koy defee, ndax moom moo waxoon ne rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun qaala innaka min al munzarin. Yàlla subhanahu wa taala, Iblis sax Yàlla moom moo ko fi bàyyi muy def li muy def. Yàlla moom moo ko fi bàyyi. Bu sooboon Yàlla subhanahu wa taala li muy def du ko def, waaye am na xikma bu nekk ci ginnaaw, am na jubluwaay yu xereñ yu nekk ci ginnaaw yu tax Yàlla bàyyi ko fi muy def li muy def. Léegi kon yooyu noonu, loolu buñ ci taxawee xëy na mën nañ cee sori, mën na jël lu bari ci suñu dars bi. Waaye buñ jàllee ci xadis bi, dañuy gis ne yonent bi alayhi salatu wasallam daf ko wax ne ko na jàngal nit ñi, lim leen di njëkk a jàngal mooy ñu xam Yàlla, ñu wéetal Yàlla. Kon ku xam Yàlla da ngay wéetal Yàlla. Képp kuy bokkaale Yàlla wala nga koy méngaleeg mbindeef fi mooy xamuloo Yàlla. Ginnaaw loolu mu daal di koy wax ne ko fa axbirhum anna Allaha iftarada alayhim wala farada alayhim xamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim. Na nga leen xamal ne Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli yoo xam ne dañ koy julli ci seen bëccëg ak ci seen guddi. Mooy ci bis bi lañ koy julli, mooy ci bis bi lañ, bu ñu waxee bis mooy guddi ak bëccëg, ci lañ koy julli. Ñenn ñi dañuy wax ne julli gi njëkk ci julli yi mooy jullik tisbaar dem ba jullik suba. Am ñu wax ne julli gi njëkk ci julli yi mooy jullik suba, ndax li tax mooy ne yonent bi alayhi salatu wasallam bi Yàlla farataale ci moom julli yi, bi Jibril dikkee ci waxtu tisbaar la dikk ne ko jugal nga jàpp, mu daal di jàpp, mu jiite ko.
Bi mu ko jiitee mu julli ak moom tisbaar, julli ak moom tàkkusaan, julli ak moom timis, julli ak moom gee, ba fajar mu julli ak moom. Bi tisbaar jotee mu ñëwaat jiitewaat ko ci ñaareelu fan bi, ci waxtu yépp mu jiitewaat ko. Bis bu njëkk bi da koo jiite ci commencement waxtu yi, bisu ñaareel bi mu jiite ko ci njeexital waxtu yi. Loolu ci Màkka la woon. Bi muy dem ne ko nag jullil ci diggante ñaari waxtu yi ma la jiite, waxtu bu nekk mi ngi ci diggante ñaari waxtu yi ma la jiite. Ci la ñenn ñi waxee ne kon tisbaar moo jiitu ci julli yi. Kon Yàlla subhanahu wa taala farataal na ci ñoom julli yi nga xamante ni dafa nekk ci bëccëg bi ak ci guddi gi, muy juróomi julli, mooy farata yi nga xamante ni moom la Yàlla farataal, ñu koy tuddee al faraid. Yeneen yi ci des ay naafila lañ koy tuddee. Lim ko wax nag ne ko anna Allaha farada alayhim, Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli, tekkiwul ne nit ki kon du julli yeneen naafila yi ci des, mais daf ko bëgg a xamal ne ko li nekk farata, nekk farida, mooy juróomi julli yooyu. Yeneen yi ci des naam yu Yàlla santaane la, yu Yàlla bëgg la, nit ki war cee góorgóorlu kéemtalaay kàttanam ngir mu gën a rafetal ay farataam, ak itam bu ëllëgee bu amee lu yàqu ci farataam yi loolu mën koo mottali. Loolu kon dafay dëgëral diineem, te loolu daf koy gën a rafetal ci wàllu jaamu Yàlla mi. Moo tax kon Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli. Bu nit ki déggee ci ne juróomi julli la Yàlla farataal rek, kon yeneen julli ci des yëpp sama yoon nekku ci, déedéet. Juróomi julli yooyu mooy jaamu Yàlla yi gën a màgg ci jaamu Yàlla yoo xamante ne dañ koy def. Istaqimu walan tuxsu waalamu anna xayra amalikum as-salaa. Yonent bi alayhi salatu wasallam li mu waxoon mooy góorgóorlu leen ngeen jub, donte mënoo leen jub xocc, waaye xam leen ni jëf ji gën ci jaamu Yàlla yi ngeen di def mooy julli. Jëf ji gën ci jaamu Yàlla yi ngeen di def mooy julli. Kon mu wax wéetuk Yàlla, bi mu waxee wéetal Yàlla rek lim ci teg mooy julli, comme ni mu ko waxee woon ci xadis Abdullah Ibn Umar, mooy buniyal islaamu ala xamsin, shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaa. Bi mu waxee ne tabax nañ lislaam ci juróomi ponk, bi mu waxee seede ne amul lenn lu ñuy jaamu, kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, seede ne Muhammad ndawul Yàlla la, ginnaaw ñaari baati seede yooyu lim ci teg mooy taxawal julli. Julli moom moo ci topp, mu nekk jaamu Yàlla bu màgg boo xam ne waree su koo sàggane benn yoon. Moom la ñuy njëkk a xool ci jëfi jaam bi ci jim daan jaamoo Yàlla, liñ ciy njëkk a xool mooy julli. Awwalu ma yuxaasabu alayhi al Abdu yawma alqiyaama as-salaa. Julli lañ ci njëkk a xool, bu dee baax na la ca des yépp dina baax, waaye bu yàqoo dara dootul baax. Kon julli boobu nga xamante ni moom la yonent bi alayhi salatu wasalaam wax Muaz ne ko na ko ci teg, ne leen wax ne leen bu ñu xamee Yàlla ne kenn la ñu wéetal ko, nañu góorgóorlu ci julli yooyu Yàlla farataal ci ñoom. Yonent bi alayhi salaam daf ne ko fa ida sallu, bu fekkente ne julli nañ, bu dee julli nañ mooy bu dee taxaw nañ ci julli yooyu def ko ne leen ko Yàlla sante, fa axbiruhum anna Allaha iftarada alayhim sadaqatan, na nga leen xamal ne Yàlla farataal na ci ñoom sarax. Yàlla farataal na ci ñoom sarax mooy liñ tuddee az-zakat bi mu waxoon ne xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Tuzakkihim mooy liñ tuddee az-zakat bi Yàlla subhanahu wa taala di wax ne wa yuqimu salata wa yu'tu zaka. Zaka boobu moom lay tuddee sadaqa ci yenn bërëb. Xamal leen ne Yàlla farataal na ci ñoom sarax. Sarax boobu mooy azaka. Nee na tuxadu min agniyaihim fa turaddu ala, wala tuxadu min ganiyihim fa turaddu ala faqirihim. Ci yenn riwaay daf ko def jama, yenn yi mu def ko murad. Yenn riwaay daf ne tuxadu min agniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim, dañ koy jël ci seen ñi woomal, ñi am alal ci ñoom, jox ko ñi nga xam ne ñoo ñàkk. Ndax loolu moom mooy philosophie wu azaka ci lislaam, loolu mooy esprit wu azaka ci lislaam. Tuxadu min ganiyihim fa turaddu ala faqirihim, ci ku am lañ koy jële, ndax ku mën a génne azaka gani lañ koy tuddee, ku am lañ koy tuddee, ku woomal. Ndax ay condition la yoo xamante ni bu dajee ci nit ki ci alalam dootuñ ko considéré te ku ñàkk. Léegi nag l'islam dafa bëgg partage am ci diggante jullit ñi, am solidarité bu am ci diggante jullit ñi. Bu ñu jëlee azaka bi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am, dañ koy delloo ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ñàkk. Yàlla tudd leen ne innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin ba mu jeex ci aaya ba. Yàlla ne ñi nga xamante ne bi ñoom la ñuy war a jox azaka mooy ñi nga xam ne mel nañ melokaan bii, mu lim leen ci ab aaya ba ñu xam leen, xam seeni melokaan, xam condition critères yi daje ci nit ñi. Bu ko defee alal jooju ñu jël ko séddale leen ko, kenn ku nekk li nga ci war a mën a am nga am ko ci. Loolu nekk kon bunt boo xamante ne bunt bu yaatu la ci wàllu jàppalante ci lislaam, mais nekkul ne rek foofu la yem. Nit ki na jël rek li nga xam ne moom moo mënta ñàkk ci li muy joxe ci azaka mu joxe ko, mais bu Yàlla defalee nit ki tawfiq, defal ko barke ci am amam, yaatalal ko am amam, yeneen bunt mi ngi fi ci ay buntu def lu baax, buntu dimbali ay nit, buntu Jënd aljanna, ndax bokk na ci ñu jëndee aljanna alal, comme niñ koy defee ci xam-xam, niñ koy defee ci kàttan gu Yàlla jox nit, noonu tamit la koy defee ci alalam. Alal bokk na surtout ci jamono ji ñuy dund, ci bunt yi gën a, ci jumtuwaay yi ñu gën a mën a jëndee aljanna, alal bokk na ci. Te loolu gis nga ne même ci jamono yonent bi alayhi salatu wasalaam, saxaaba yi Yàlla joxoon ñu am, daan na kenn ci ñoom daan na def dara ci alalam lu tax yonent bi alayhi salatu wasalaam wax wax joo xam ne dañ ci xamee ne kii jënd na aljanna ci alalam. Bi mu waxee ne ma darra Uthmaanu ma faala baada al yawm, Uthmaan keroog bi mu takkalee yonent bi alayhi salatu wasalaam ci xare ba mu doon dem, génne ci alal loo xam ne lu ñu laaj Usmaan génne alalam joxe joxe. Yaakaar naa ci gazwatu Tabuk la woon. Yonent bi alayhi salatu wasalaam daf ne Usmaan lu mu defati du ko lor, maanaam Usmaan defatul lu ko lor ci dundam, ndax taxawaayam bi mu taxaw tey. Kon alal mi ngi noonu, lu diis la ci bakkan mu bàyyi ko mu dem, waaye bu nit ki xamee fi mu koy def, xam ne Yàlla la koy jox, xam ne loxo bi koy jël naam loxo doomu aadama bi la, waaye moom Yàlla la koy jox. Loolu bu fekkente nit ki xamee na ko noonu, dina yomb ci moom, dina woyof ci moom mu dugal ko ci yenn bunt yi, dina yomb ci moom mu def ko fi ñu tuddee fi sabilillah. Léegi loolu yonent bi alayhi salatu wasallam wax ko Muaaz, ne ko bu fekkente ni wax nga leen loolu, ne leen dañu war a jël alal jooju ci seen ñi am jox ko ñi ñàkk, fa ida aqarru bi dhalik, bu fekkee nangu nañ loolu, ñu nangoo génne alal jooju joxe ko, nee na fa xud minhum wa tawaqa karaima amwalihim, na nga jël loolu ci ñoom, jël li nga xamante ne bi moom lañ lay jox, te nga moytandiku li gën a baax ci seeni alal. Nga gis maandu teg lislaam, neewu ko na nga xool li gën a baax nga jël ko, daf ne ko na nga jël li digg doomu ci seen alal, da nga jël li digg doomu ci seen alal, mais bul jël li nga xam ne moo ci gën a baax, ndax loolu ñoom dañ koy bëggal seen bopp. Mais xoolal lu digg doomu loo xam ne du leen lor, waaye tamit du nekk lu bon ba boo koy jox ñi ngi koy jox daanaka duñ ko bëgg. Waaye bul jël tamit la gën a baax li nga xam ne boo ko jëlee lor borom alal ya, mais jëlal li digg doomu ci alal ji, nga jël ci azaka, nga jox ko ñi nga xamante ne ñoo ko yelloo. Xadis boobu nekk kon xadis bu màgg boo xam ne ay enseignement yu bari mi ngi ci. Loolu lañ ciy jël comme ay jàng, loolu lañ ciy jël comme bind. Li nga xamante ne bi moom moo tax ñu rotal ko mooy kàddu gi ci jiitu, ndax comme xadis yi nga xam ne ci wàllu wéetal Yàlla lay wax ak ci wàllu pas-pas bi jullit bi war a am ci digganteem ak boroomam lay wax, ci xadis yooyu la ñuy gën a sukkandiku, moom la ñuy jël suñ jotaay yi. Loolu moo tax ñu indi xadis bi ci suñ jotaay bi di jotaayu koor. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, Yàlla nangul ñu nangul leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tasnim Online moo leen doon may jotaayu koor.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.